Ñu ñëw rek ci leneen. Ci li may ñëw rek mooy gis nañu jamono yi, gis nañu ne concurrence bi bëri na ci li nga xamante ne mooy musique bi, mais ñu gis ne tàggkatu yonent yi tey seen côté concurrence boobu am ci musique bi, gisuñu ko ci yéen. Daanaka duñu gis des fois Mouhamed Alla tendance, Mouhamed Niang wala keneen ci seen cercle bi nga xam ne yéenay tàggkatu yonent yi, du ñuy faral di ko ci gis, te ñu ngi koy gis lu bari ci musique bi. Lan moo waral yéen loolu du ngeen ko def?
Waaw, ñun lu ñuy tendance seen tu asamaan jaru buuxante di. Ah, yonent fi yaatu na di. Xasida yi maam borom Tuubaa bind yëpp, Mouhamed Niang mën na cee woy ba dee te du laal Mouhamed Alla. Xasida yi Cheikh na Cheikh Saad Bouh bind, mën naa cee woy ba dee te du ma laal Saad bu Samb. Xasida yi Alaaji Malick bind, Sam mën na cee woy ba doyal te du laal Mouhamed Alla. Kon ñun ñëpp ñoo bokk benn branche bi ñu jëm, ndax ñoom ñi nekk ci àdduna bi, kenn ku ci ne sa géer ngay way. Kon géer yi dañoo bari, mais Mouhamed Niang, man, Saad bu Sam, ñëpp ñoo bokk benn géer mu yonent bi. Kon xëcc seen asamaan jaru buuxante, moo tax duñu xëccoo. Kenn ku ci ne ci fa nga ne ngay ne rek tàgg la nga war a tàgg, te ku ci ne boo gisee sa nawle da nga koy bëgg, parce que yéen a bokk li ngeen def. Loolu la rek.
Mais concurrence bi nag baax na ci tamit de. Concurrence bi day doxal liggéey bi, day doxal affaire yi.
Ah, ñun def dëgg Yàlla, man de xaw ma mu dox, waaye man concurrence ma, man sama liggéey rek ma ñor. Man concurrence ma, ñeew ma kenn. En tout cas man li may def doy na ma. Waaw, ku ci def lu rafet nag dinaa ko apprécier. Bu ma la waree woo, woo la ne la kat grand bi li nga def nice na, mais concurrence ma ak kenn. Waaw, man sama maay sama concurrence bopp, mooy maay defal sama bopp, dem yóbbul ñi ma ko war a déglu, déglu ko. Bu baaxul ñu ne ma lii dindil fii, defal fii. Waaw, loolu laay def. Mais ay concurrence, maa dàq nangam, maa dàq nangam, maa nangam nangam, maa nekk ci kaw, maa nangam, ki kaw Yàlla rek moo ko xam. Waaw, te séentu asamaan jarul buuxante, waaye garab tamit ci kaw lay fekkante. Waaw, mu ngi noonu. Nit mën nga nekk ci mbir 30 ans, kenn ñëw def ci un an raw la ci. Loolu mbiru suñu borom la. Kon jarul concurrence. Ku ne fa nga toll rek Yàlla la soob. Waaw.
Sa relation ak tàggkatu yonent yi?
Ñoom ñëpp samay xarit lañ. Damay faral di wax sax ne ñoom ñi tagg yonent, man maay seen waykat. Dama koy faral di wax lu bari, ñi tagg Seydina Mohamed, Mohamed Alla mooy seen waykat, ndax dañ maa bëgg. Saad bu Samb damay woo, nit ku baax, dañuy waxtaan maak moom ci WhatsApp bi, muy waxtaan ay xaaju guddi. Samb buub noonu, parce que démb la génn benn challenge bu bees ci yonent bi bu neex lool, ne ma defal ma vidéo. Keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp samay frère lañ. Aboubacry Samb moom bañ nekk ba sama jumeau sax la may wax, ndax maa moom dañuy bokk sax, maa moom ay événement yoo xam ne dañ koy tëggandoo di def yeneen ak yeneen. Waaw, kon xam nga ni kon ñu ñëpp benn lañu. Waaw, bari na ñu ma ci xaritool, bari na, su ma limee rek damay juum, ndax ñoom ñëpp samay xarit lañ. Mais ñi ci gën a ràññee ko ñooñu ñu mag ña, ñoom Cheikh Diop Mbaye, Moustapha Mbaye, samay papa lañ. Barki dem na maak ñoom a daje Thiès. Mais ñi nga xam ne ñoo ci tagg yonent bi ba ci ki ci gën a ndaw a ndaw a ndaw, samay xarit lañ. Ibrahima Diagne, Alhaji Gora Niang, Sidaati Gueye, bari na, bari na. Ñoom ñëpp samay naataango yoo lañ yoo xam ne fu ñu ma gis raq lañ may wax. Dañ may bu ñu demee ay jàng dañ bu ñu woyee ba pare dañu toog déglu ma ba pare. Kon nag ñoom ñëpp samay xarit lañ, amuñu ci xaaj ak seen, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom ñëpp samay xarit lañ.
Sa relation ak Mouhamed Niang, ndax dégg naa nga lim ba pare te limoo ko.
Waaw, Mouhamed Niang wax naa ko sànq ci biir kii way bi, wax naa ko sànq ci kii way bi ne la concurrence amul suñu diggante. Maanaam lex lim moo xel mooy fàttu rek, mais wax naa la léegi ne la Mouhamed Niang, ñoom ñëpp samay xarit lañ koy jeexal nay wax. Man doo ma dugal ndax man doo ma dugal ndax man aw ma kenn xaaj ak seen, man ñëpp samay xarit lañ. Man aw ma, gis nga man, barki Seydina Mouhamed, bu ñëpp meloon na man ci tàgg yonent bi, àdduna neex. Gis nga man damay jéem a roy jikko yonent bi. Aw ma ku ma bañ, man aw ma noonu, bañu ma kenn. Sama xol bi aw ma ku ma mere, aw ma ku ma bañ, aw ma kenn ku may xool naan neexuma, aw ma kenn ku ma xool naan di maslaa te gëw ma ko. Képp ku ma sekkal jàmm rek dafa sori ci man, surtout ngay def lu neex. Mouhamed Niang, boo dama taalee sama oto, ay woyam dama koy teg. Bi mu woy sëñ Fallou, kii ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ay xaritu Yàlla ak galas, dama koy déglu chaque jour. Mën naa woy ay woyam yu bari. Saat bu sàmm noonu, keneen ak keneen, parce que aw ma xàjj ak seen naan du ma déglu ko, sama bopp laay déglu, nangam nangam. Ku def lu neex ma déglu la. Kon aw ma ci kenn ku may xulool wala koy xam ne aw ma moom problème, ñëpp laa amal jàmm. Leer na.
Leer na naañ. Kan mooy sa idole tey, boo doon wax ci ki ngay identifié yow, kan lay doon?
Man sama papa mooy sama idole, Cheikh Alla Diop mooy sama idole ci tagg yonent bi, ci sama idole ci ak yar, ci sama idole ci ak dal, ci sama idole ci ak bëgg li muy def. Waaw, kenn dégg ko ci dara, mi ngi ne tekk di liggéey liggéeyam ba ni ñu Yàlla defee man ma judd ba war a jël lengee ci moom, fa laa fas yéene teg sama tànk. Sama papa mooy sama idole ci wàllum tagg yonent bi. Mais bu dee ci bëgg Seydina Muhammad, fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, respecté yonent bi, xam dayoo Seydina Muhammad, benn idole la ci am, muy Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam, soppee na bi borom livre Le Sauveur. Mi ngi ne photo ma ngi ne sama nekk nga gis. Waaw, jëmm ji maa ko bëgg. Li tax ma bëgg ko mooy dafa amul sago ci Seydina Muhammad. Moo tax ma ne ko yaay sama idole. Sama papa laay roy ci tagg yonent bi, mais moom laay roy ci Cofeelam ci Seydina Mohamed, fu ma ko natt, fu ma natt bosam rek, moom laa nangu ci nit ku ma gën a bëgg yonent bi, ndax dama xam dayoo bi mu am Seydina Mohamed, nangu ma ko tudd te dëgg la ci man nag, wallahi azim. Ndax li tax loolu mooy dama xam ni mel ci yonent bi ba bind livre Le Sauveur. Fi mu toll nii lekkul naanul, mi ngi nekk ci di promouvoir livre Le Sauveur pour mu génn le 20 avril. Boo ko xoolee yaa xam ni kii ay nelawam jeex na. Kuy tëdd guddi du nelaw di bind ci yonent bi ba bind 1800 et quelques poèmes ci Seydina Mohamed, kooku am na cër ci yonent bi, kooku jar naa roy. Waaw, kooku nag moom mooy sama idole ci bëgg Seydina Mohamed. Di ko ñaanal livre bi génn ak jàmm, ñu ànd ceeg waa FKR le 20 avril, incha Allah rabbi, jour ji mooy 12 je pense. Léegi mu génn, incha Allah rabbi, ñu jox ko Sénégalais yi, jox ko waa àdduna, ku ko liir xam Seydina Mohamed. Ndax wax naa la ko, bari na xale yoo xam ne jànguñu alquran, nasaraan gi leen gën a jàng, mu yombalal leen ko, jël ko traduire ko en français. Ku ko liir xam Seydina Mohamed, ku ko liir gën a bëgg yonent bi. Kon bu génn na ko ñëpp daw wuti ci marché bi. Waaw, ndax nag ki ngay dem di jënd ji ay livre grammaire ak yeneen di ko liir, nga jënd livre ci yonent bi liir ko, xam Seydina Mohamed, gën a xam sa diine ban taxawaay la ci taxawee, moo ci ëpp solo. Kon nañ leen daw wuti ko, ànd ak Seydina Mohamed, ànd ak Yàlla, jaaree ko ci moom ci livre am bi ba am mbégte sunu borom, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, xam naa rek ñu ngi yegg ci li nga xam ne mooy suñu fin émission. Ñu ñëw rek ci projet yi. Mouhamed Alla ci lan la nekk, ak Mouhamed Alla bu nekkul di tagg yonent bi, lan lay def dans sa vie?
Nelaw.
Waaw, tagg yonent bi, nelaw kese.
Waaw.
Loolu yomb na de.
Ah, man yonent bi dong lay tagg de. Yonent bi dong lay tagg, ndax man dama bàyyi sama lépp.
Loo am ci loolu nga ko am.
Lu ma am ci tëgg Seydina Mohamed moo ma ko may. Lu ma am yonent bi moo ma ko may. Lu ma am yonent bi moo ma ko may. Maanaam amuma frontière ci moom, amuma fu ma yemale sama bopp ci Seydina Mohamed. Jet privé sax gëm naa ne dinaa ko dawal, ci yonent bi laa koy am. Waaw, kon nag ñeewuma kenn. 100 francs noos, 1000 francs noos, 100 noos. Waaw, maa ngi noos li ma yonent bi di jox as néew, maa ngi ci noos di sant Yàlla. Waaw, tepp tepp a gën yuréet lépp, maa ngi def ndànk-ndànk rek di xaar fu mu jotee am. Amuñu, mënuñu, xamuñu dara. Suñu lépp nañ ko jël jox ko Yàlla ak yonent bi. Moom mooy corriger suñuy wax, mooy fexe ba duñu juum, ndax ku dul juum amul. Waaye boo ko dénkee sa bopp rek mu teel la sa bopp. Ndax nag sëñ Bamba nee na ku jaay sa leer jënde ko lëndëm, bu ko yomal xiyaame di nga ko réccu. Laa tastari dunya bi uxraa yaa fa daa man baa naroon tujaa fa say ndamu. Kon nag moo tax ñu bëgg a jaayanteeg suñu bopp rek, jël suñu leer yëpp jox ko Seydina Mohamed. Waaw, loolu moo tax nag kon bu ñu demee na ba gis ci beneen bunt boo xam ne génnul yonent bi ba tey mën nañ ko def. Waaw, waaye daal suñu lépp tënk nañ ko ci njool màgg ak waa këram.